Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox mox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne moo ubbi Les Échos. Yëgle kaay mu naan ma ay waay, convocation yi ci jëmi boppam tàmbali waat na convocation ya. Ma ne ko nga ni mu ni ma waaw waaw, woo nañ ki nga xamante ni moo di Adama Gueye. Yëgle kaay gi naan man woo nañ ki nga xamante ni moo di Moustapha Diakhaté, ñoom ñaar ñëpp ni ki tey ci àjjuma bi lee. Bu dee moom Moustapha Diakhaté, kàddu yi nga xamante ni moom la doon yëkkati di ko teg ci ndoddul Ousmane Sonko la nu ko woowee. Ubbil yéene kaay, Moustapha Diakhaté cybercriminalité, ñu ne ma Adama Gueye dikk lii de laa wax. Yëgle kaay gi naan maan waxal ci waxi élection yi, ndax wuré wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ càlli gi nga xamante ni moom lañ daan yëkkati naan bàgg war na mbaam. Ah, yëg si nañ ca nag ci li nga xamante ni moo di élection législative yi, résultat yi ci jëmi boppam provisoire la ñu amoon, waaye fi mu toll nii tembe nag officiel na. Kaay ma xamal la la bër ñu war a joxe résultat yi ci jëmi boppam, ñu ko doon xaar ci ñoom génn nañu, yëkkati nañ ay kàddu, wax nañu, nee ñu Pastef am nañu 130 députés lii leer. Opposition bi, yëgle kaay gi naan man boo dajalee li ñu am yëpp, 35 députés ci lay toll laa la wax. Kaay ma xamal la. Libération yëgle kaay naan man moom kay waa Pastef ci jëmi boppam libéré nañu Ousmane Sonko ci li mu bëggoon ñu defal ko ko, may ko ko, muy majorité bu fas raj saf sàpp laa la wax. Ëpplew majorité ba kay, yëgle kaay gi naan man kenn dootu ko laam-laamee ci réew askan sunu gaal, ndax Pastef ci jëmi boppam am na 130 ci 165 yi. Ka topp ca ginnaawam, yëgle kaay gi naan man Takk Wàllu, ay man Macky Sall ak Abdoulaye Wade mile, 16 député la ñu am. Yëgle kaay gi naan man Jàmm ak Njariñ, Amadou Ba ci yile député, moom Amadou Ba am na ci lu tolloog juróom ñaari député. Yëgle kaay gi naan man Sàmm Sa Kàddu, mbooloo mi àndoon, Barthélemy Dias ma nga ci biir, Pape Djibril Fall ma nga ci biir, waa PUR yi ñu ngi ci biir, Anta Babacar Ngom ca biir, Sàmm Sa Kàddu Bougane Gueye Dany ca biir. Ba nu boolee seen doole ñoom ñëpp laa wax, ñetti xob la ñu am, ñetti banc la ñu am, ñetti sées di ñetti député. Waa Ànd Nawle gi nga xamante ni yëgle kaay gi naan man kenn yaakaarul woon ci ñoom ñu dem, surprise bu rëy bu ngand bu ponkal bi, Maguette Sène Lam Adama Diallo, ñaari député la ñu am ñoom Ànd Nawle. Campagne bu am solo la ñu def de, campagne boo xamante ni seen programme lañ doon fësal, xaste wunu, saaga wunu, am ndam maa la wax li. Ci assemblée Pastef nar naa amee gan nag. Kaay ma xamal la, Thierno Alassane Sall ca biir assemblée ba, Moustapha Diop day dugg ca biir assemblée ba, maa la wax lii, Abdoulaye Sylla day dugg ca biir assemblée ba, Tahirou Sarr day dugg ca biir assemblée ba, Birima Mangara waaw day dugg, Abdou Karim Sall day dugg, ñoom ñëpp ca assemblée ba ànd kook waa Pastef yi. Mani la doole ji nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci Pastef, ndax doole ji daa wàññee comme nit ñee voté jiwul, lii jara laaj. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man comparaison, da ngay comparer, da ngay tëkkale li nga xamante ni moo di présidentielle ak législative yi. Boo ko defee juum. Kaay ma xamal la, lépp a wàcc bu dee ni da nga leen a jéem a tëkkale. Taux de participation bi sax ci jëmi boppam daa wàcc ba 49%. Gis nga Pastef am na lu tolloog 500 000 voix, maanaam 500 000 personnes yoo xamante ni wote la nañ ko ci élection yi présidentielle yi, te ci législative yi jóguñu bay wote ji. Lii duñu ci wax ndax dañoo ñàkk askan weem gaañee taayalam ñàkk ñaabar ñaabari wote ji, nit ñi ñoo soofantal législative am. Ëpp naa def de, ëpp naa def de. Lan la, lan la yoon la nag waa Pastef ngeen génn leeral. Tribune yëgle kaay naan man at mi ci jëmi boppam Pastef moo ko dominé, moo dominé bu baax a baax ci lépp lu jëm ci wàllum politique ci réew mi askan sunu gaal. Li ko yéem mooy li mu ñàkk ci ay voix moo bari, ndax ñi ko woteeloon ci élection présidentielle yeeg yi ko woteel ci législative yi du benn. Tribune di laaj waa ndax majorité mécanique la am déet. Li ma la mën a xamal daal, présidentielle yi 61,3% ñoo wote. Yor yor yëgle kaay naan bu ñu kenn nax te bu ñu kenn rey, mani Pastef tout puissant, doole ji moo am ci réew mi askanu sunu gaal ba néega ne jógu fi. 1 991 770 voix la am, am 136 la kubër. Pastef mi ah wone dina dooleem. Réew mi quotidien, borom L'équilibre notre credo, naan maan Pastef ci jëmi boppam raafal la def. Nanu wax ci jeneeni wax. Yëgle kaay gi naan maan wax ji ñuy wax mooy sida gi nga xamante ni moom lañ naan waa dëkk bii di Kolda dañ koo am te bari la ko. Kaay ma xamal la, ndekete yoo li ëpp ci sida bi laa la wax ñoo ko am ca Kolda, bi ñuy juddu lañu koy indaale, ci seen yaay lañu ko jële. Yëgle kaay gi naan maan lu tolloog 150 ci ay doom, ay xale, 150 enfants, ña nga leen di saytu ca hôpital ba laa la wax ñu am sida. Seetal lii. Baltazar, ndax yëg nga ne wàcc nañ ko mu ñibbi ca këram? Ëpplo mbirum ASER bi, yëgle kaay gi naan man ci wàllu yoon, ASER ci jëmi boppam dem nañ ca tribunal ba, ñun leen déedéet, li ngeen bëgg du am, yoon def na liggéeyam foofa ba nuppi. Jumaa ji nga xamante ne du nuppi mukk moo di jumaay Tuubaa ji lee. Yëgle kaay gi naan man moom kay jile jumaa ku ñëw rek am sa yéene defal. Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te wér, amin. Moom ci jëmi boppam woona mboole seen taalibe yi ngir rek ñu jubluwaat ci li nga xamante ne moo di liggéeyub jumaa ji lee, defaraat jekk-jekkal mu gën a taaru. Maa la ko wax, bees yees peq laa la wax ci réew mi askanu sunu gaal. Fàttiw ba ku fa dem foo toll di seen jumaa ji muy melex la nu bëgg. Taalibe yi naa ko Mbàkke bëggal li nga bëgg la nu bëgg, murit ndigal.
Ndigal kat jëfee ma ne ñi nga xamante ne ñoo di baykat yi doon jëf ci gerte gi sonn ci yëglekaay gi naan man ba noppi war a jaay di déglu état. État yëkkati nay kàddu jagleel leen, dalal leen seen xel, lépp lu ñuy def yéen a tax, te itam njëg gi nga xamante ni mooy la ñu fa séene indi teg ko ci taabal ji dina leen neex, di ngeen ci gis seen bopp. Léba yëglekaay naan man kaay ma xamal la développement tourisme ci jëmi boppam ci la Mamadou Racine Sy woote. Yëglekaay gi naan man naan nañ ci jëngatu nday rey ci suñ bopp mu am li am ba des mooy ci li may waaj a wax ni lée jóge naa ci wax ji, maa nga ca làmb ja. Yëglekaay gi naan man xeexub Siteu ak Modou Xarañ Lo moom lu mën a am la. Maa la ko wax de, Modou Xarañ Lo mii doole ji nga xamante ni moom la fa séene indi ngir jaay ko Siteu. Siteu woon ko ni ko man gone la cey bi combat ku jum daanu buñ ci séentoo xeex des na ko ci gis de, bëre itam ba naaw des na ci am. Siteu ne yalbin la, yalmbin mooy borom kër. Modou Xarañ Lo ni ko man nag duma yalmbin, borom dëkk la nay leer. Ponkal mi ndaanaan bi, jàmbaar ji, lion bi, gar bi, garmi bi. Yëgle kaay gi naan man kooku rëg-rëg lay wuyoo ca MMA ba, ma nga fay wane boppam de. Riim askanu sunu gaal yëpp ànd maase booloo naa Papa Thiaw toogal. Papa Thiaw, li nga nu woon doy nanu. Papa Thiaw, bu nu sañoon nga wéyal li nga xamante ne moo di coaching, doxalal équipe baa ngi noonu. Moo ndax ànd ngeen ci Papa Thiaw continuer doxalam bàyyi la war a def. Ma fàttali la ci élection yi 40 liste la woon ak benn, 12 dong ñoo fa séene dugg ca biir assemblée ba. Ay Sénégal sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, teewlu gi, topp gi ci revue de presse bi ak classement waaru bi tarkal la. Kontaane naa leen, jox leen seen wàcc waay, di leen wax ne doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Fu ngeen mën a nekk di ñu teewlu ci réew mi rek ak biir réew, bitim réew, fu waay mën a ne di ñu teewlu, bëgg nañ la, jox la sa wàcc waay, kontaan la, kontaan ci bu baax a baax l'enfant noir ñoom di bëggee bu baax a baax moom mooy El Maestro Kino, di bëggee bu baax a baax a baax itam sama gaañi Isaax Papi Amadou Diagne, maa ngi koy nuyu, di bëggee bu baax a baax suñu tons El Hadj, maa ngi koy nuyu bu baax a baax El Hadj, maa ngi koy bëggee di ko jox wàcc waayam. Gars yi dañuy dugg ci classement waaru bi. Waaw, dañuy dugg ci Alaaji Mayib lay wax, Alaaji Mayib ak tonton beneen El Hadj bi yëpp, dañuy dugg ci classement waaru bi. Classement waaru bi la ñu jëm kay. Waaye lu jiitu loolu, Thiès Info day jaay garab, garabu ngóora goo xamante ni boo ko utiliser taar kal la, ngay mel ni ko am 20 at. Waaw, boo ko utiliser, oh, da nga ci gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Te ñi nga xamante ne jot nañ leen a jox itam, ñi gis seen bopp nañ ñu woote wax ne gis nañ seen bopp, comme ni ko ñeneen ñi di defee. Am na ñoo xamante ne woote nañ ni gis nañ ci seen bopp bu baax. Ku ci gisu sa bopp it waxal rek, waaye néew ma la du am de, gis ñàkk cee gis sa bopp yaakaaruma ko de. 78 la 453 48 86, ku bëgg ci garab gi. Ayca, ñu dugg ci xalaas waaru bi. Ab jakartamaan, waaw, moom la danoo sàccoon jakartaam, agressé ko. Waaye tamit niñ ko agressé dafa metti, dafa metti trop, metti na lool ba fa metti di yem, ndax moom ci jëm boppam sax casque bi nga xamante ne moom la takk moo ko may sens. Waaye kon fi ñu toll nii duñ ko waxati. Kon yeneen jakarta yi fi jot a jaar, yeneen jakartamaan yi fi jot a jaar ñu agressé ñu faatu rek. Kon noonu la ñuy wax, parce que biñ ko dóoree jaas ji ci jëm boppam, bu du woon a casque bi rek musiba am. Mbokk yi, duñ ci sori, waaye ci jëm boppam lañ leen di bàyyi mu wax leen mbir mi ni mu demee du début à la fin. Ni mbokk yi, seen xalaat la soxla ci commentaire yi ak ay jàppale. Ku am classement waaro, 78 ngay def 453 48 86, ñu jàllale la ko.
Waaw, parce que xam nga bu fekkee da nga nekk jeune yor njaboot gu ndaw, doo mën toog di xaar, parce que man c'est chauffeur laa. Agression bi bërki démb, gars yi ma yor benn moto boo xamante moto bi nag moom moo ko woon, wax dëgg Yàlla dafa am benn waay bu ko jëndoon, ñu boole ma ak moom, mu jox ma ko. Bi ma ko joxee nag, vraiment mu ciy liggéey di ko.
Bees loon wala?
Waaw, moto bi waaw bees na nag moom, parce que moto bi ay 2 mois la am dimanche. Mosuñu ko yoral dërëm nag. Bërki démb benn waay moo ma jël, mu di ko yóbbu côté Satado ba.
Fan la waaj jëlee?
Mi ngi ma jëlee côté rond-point hôpital régional.
Boobu ban heure la woon?
Ay 22 heures yooyu rek. Waaw, parce que man ay vingt lu ci ëpp ay 22 heures demi, 23 heures laay wàcc ci moto bi. Bi ma jëlee ñu dem foofu, ñuy dem, mu ni ma man def gannaaw fi ma jël sax dese naa ko xam, ci côté Satado bi laa jëm. Ma ne ko Satado bi ci fan? Mu ne ma non, daanaka doo jàdd de, parce que ci kaw tali bi rek lay doon quoi. Xaaral ma jox la femme bi, xaaral ma jox la femme bi léegi nga expliquer ko. Femme bi ni ma léegi boo ñëwee ba ci Satado bi, boo jàddee rek daanaka ci kaw tali bi la. Ma ne ko waa baax na, amul problème.
Moom daa am benn femme bu mu la jox pour nga wax moom.
Kay, femme boobu la ma jox na ni moom xamu fi quoi, ni ma moom xamu fi.
Pour dalal sa xel daal.
Voilà, léegi bi ma taalee ñuy dem, ñu dem ba ci Satado bi, xam nga diggante boobu noonu Deuxième tali bi foofu noonu, parce que tali bi foofu da ngay gis ay nit ñuy dox, parce que am na jaaykatu banaana bu nekk ci booy ci entrée bi, booy soog a dugg ci tali bi.
Jógee ci côté Stade Lat Dior noonu, rond-point boobu.
Am na jaaykatu banaana bu nekk. Léegi bi may dem tamit maa ngi tasanteeg nit ñi, parce que ay 22 heures quelque boobu guddiwul. Booba yaakaaroo la gisuma tamit benn moto boo xam topp na ma vraiment. Mais bi ma jàddee ci tali bi noonu di droité pour jéem ko wàcce la ma benn moto attaqué. Moto boobu nag laa xamul moom vraiment fan la génne. Bi ma attaqué moo bi ma attaqué.
Moto bi ban côté la jógee woon?
Moto bi ci suñ ginnaaw la jógee, mais xam naa ñàkkul ne am na fu mu pointé, ndax man ba bi may jàdd gisuma moto, te bi ma jàddee jàdduma ci ruq yi tamit encore. Bi ma jàddee ci kaw tali bi bay droité la moto bi agsi. Bi moto bi agsee ma koy moytu, man maa ngi koy moytu sax rek la xàcc jaasi bi dóor.
Moto bi ñaata nit ñoo ci nekk?
Ñaara ci nekk, ñaara ci nekk, ki koy dawal ak keneen ak man ki ma yeb. Xam nga kon ñett lañu. Bi mu xàccee jaasi bi dóor, may moytu, ma moytu ak jaasi bi mu xàccaatee benn bi dóor, moom dal ci casque bi. Casque ci la dalee ci casque bi nii fii mu toj.
Mooy fêlure bi.
Waaw, mooy fêlure bi quoi, ci la tojee. Bi mu tojee, waaw, bi mu tojee, ma daal di daanoog moto bi. Bi ma daanoog moto bi, daanu bi nag moo xaw a metti, parce que daanu bi ci laa amee ay dagg-dagg yi ak sama genou bi yëpp ni mu mel, dagg-dagg yi mu am yi yëpp.
Waaw, genou bi kon loolu moo
Waaw, moo ko indil ma ay dagg-dagg ak yëpp quoi. Bi ma jógee instant yi amatuma réflexe, parce que instant yi daanu bi métti na te xëy dafa métti waaw, parce que bi ma daanoo wax dama xaw a topp ak jaas ji. Ma xawee topp ak jaas ji, léegi ma xam ne su ma jéemee réactionné moom man na ma gaañ.
Léegi yow, attends, yow ki la andi moom kon ci ñoom la bokk?
Ci ñoom la bokk, parce que moom moo ma gën a bëmax sax ma daanu. Ki ma andi man ci moom la bokk, parce que moom moo ma gën a bëmax ma daanu. Bi ma daanoo nag ñoom ci la ñu profité gaaw. Avant bi waa koñ bi nag vraiment, avant bi waa koñ bi génn di comprendre, ñoom fekk nañ ñu taal moto bi génn.
Ñoom nañ ko déggee, da ngaa yuuxu wala lu?
Voilà, léegi nag parce que birti birti ji lañ dégg, parce que am na ñu ma fekk foofu ci kër yi, mooy pa boobu noonu, pa bi nu mu tudd, ci la génne moom itam. Mu Paas yi, voilà, paas yi ak doom yi ak waa kër gi, ay jigéen yu jàmbaare vraiment.
Paas yi.
Ñëpp génn, affaire bi metti leen nag, parce que ni mu demee moo leen naqari. Am na
ñoom boobu bu ñuy génn, est-ce que boobu fekk na maanaam ñoom ñu daw wala?
Waaw, seen nañ leen, mais boobu mënatuñ leen a dab. Ñoom bi ñuy génn seen nañ leen, mais boobu fekk mënatuñ leen a dab. Te man boobu presque kaawoo naa, ndax daanu bi ma daanu moo metti. Léegi kaawoo naa parce que mais ñoom bi ñuy génn fekk na ñoom ñu départ. Am na benn borom moto bu mag sax bu ñëw yem ci topp leen, mais après mujjiwul leen a gisaat, dafa mujjee tourné waat quoi, dafa mujjee tourné waat. Mu nekk agression bu metti. Léegi nag borom bi loolu amee, dem naa ci guddi gi police, ñu def mention bi. Bi ñu defee mention bi, ki ma fa fekk vraiment bi ma gisee mu nekk police Parcelles, mu nekk nit ku baax sax, parce que bu ma ñëwee moom bi ma gisee ak sama jëmm xam na ne lii du ay caaxaan quoi. Mu daal di ci la ma waxee ak man, expliqué ma ni ma ndaw luy liggéey de am na lu bari loo xam ne doo ko mën a calculer ci sam xel, parce que lenn parce que pour liggéey pour yóbbu sa kër, Yàlla rek moo la mën a suturaal ci ñi nga xamante ni ay samba boy lañu. Mais Yàlla baax na, dinañ ci def lu ñu mën. Policier bi sax wax na ma loolu moom ki ma fa fekk. Bi mu defee mention bi nag ca suba ga, vendredi la, parce que jeudi la woon, ci suba ga vendredi bi ñu demee dañu fekk commissaire bi génn, parce que ko xam commissaire après moo koy visé pour mën a dem pour enquête commencer. Léegi vendredi bi après moom nekk fa, samedi bi ak dimanche bi liggéeyuñu ak tey. Léegi moo tax demaat. Léegi bi ñu jour bi mu amee noonu, dem nañ ñu fëgg borom moto bi, wax ko ko. Borom moto bi moom ni yoonam nekku ci, après complot la, dañ koy fay motom quoi.
Borom moto bi te wan nga ko lépp luy preuve?
Waaw, wan nañ ko preuve yi ba fi agression bi am, ñu ne ko nan fa dem policier yi, tout ça. Moom lànk na, moom nee na moom motoom lañ koy fay, ni affaire yi ay affaire yu complot la, affaire yu nangam nangam, kërëb kërëb. Xam nga noonu la demee, parce que te ñun ay ndaw lañ di liggéey. Man chauffeur la, 2012 am permis. Léegi da nga mënoo toog di xaar, il faut que léeg-léeg boo gisee dara loo xam di nga ci mën a jàpp pour yóbbu sa kër, da nga koy def, parce que moto ay nit a ciy nekk di ci liggéey di ci tedd. Su ma amoon oto wala ma am leen du fekk wala ma am kenn ku ma jël, du ma nekk ci moto yi di liggéey. Mais tamit léeg-léeg ñàkk pexe moo la.
Borom kër nga, am nga soxna, am nga?
Am naa soxna, am ñetti doom ñuy jàng, man maa koy fay. Man maa di joxe suma dépasse.
Mais tey jii nii mbir mi bi mu amee, xam nga itam am nga ci ay gaañu gaañu. Ndax dem ko hôpital wala?
Waaw, jotuma dem hôpital nag, parce que boo xoolee dama dem, bi ma demee kër ga am nañ ay bactéries na affaire yooyu ñuy fajee góom, parce que même fi ñu ma agressé sax, femme bi doon na wax naan ma kaay toog fii ñu defal la pansement sa dagg-dagg yeeg yooyu. Ma ne ko mais jour ba tamit ak sama xol bi jeex takk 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 ak ni mu demee, ma ne ko.
Lan nga yëg instant boobu?
Sama xol bi jeex na trop, ba pare mer naa ci trop, ndaxte tey jii koo xamante da nga jóg pour liggéey pour sa njaboot ñooy def loolu neexul ci xol. Dama siisoon bu nuguma sax ñibbi, ñoo topp naan ma ñëwal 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 ba ma ñëw, mais sama xol bi moo jeexoon action boobu noonu. Ma ñoo fa fekk nag vraiment nekk ay nit ñu baax ñoo xamante ni xool lu nañ daj ko, waa koñ bi ñëpp ñëpp ñu génn, ay ñoom paas ak doomam bu góor bi, ñoom ñëpp. Sama numéro am sax damay woo sax, Yàlla xam na ko. Mu nekk affaire bu leen metti. Kon loolu boo naan complot la, kon da nga demul foofu pour laajte wala ñu xam, parce que tey jii mun 3 fan nag nii maa ngi toog déw ma fenn. Su ma sañoon loolu duñ ko jël, dama ciy toog di liggéey di jox suma njaboot. Suma njaboot dañuy jàng, maa leen fayal, maa leen defal lépp. Vraiment mu nekk affaire boo xam ne metti na trop, parce que borom moom nee na dañ koy fay alalam vraiment.
Mais borom instant yi nag moom plaintul, deful dara.
Waaw, parce que di nee na nag keroog dina def plainte contre X ak nangam nangam, parce que dañu ko war a fay alalam ak affaire yi noonu, parce que moom de moom du sénégalais sax, borom moto bi du sénégalais.
Mais moom lu ci ëpp li mu lay li ëpp ci ay kaddu yu may dégg ay man am naa xaalis, xam naa fi mën a jaar ba tëjlu la, xam naa fi mën a jaar ba def la nangam ak nangam ak nangam quoi. Moom yu ëpp yooyu lay bàkkoo quoi. Moom yooyu lay bàkkoo. Naa def contre x, dañ la denc ak dañ la def nangam. Moom yooyu lay bàkkoo ak man am naa mystique ak boo ma fay dinaa def nangam ak yooyu nangam nangam. Te ba léegi waxuñu ko duñ la fay.
Moom fu mu dëkk moom borom?
Moom mi ngi dëkk foofu Daaru Salaam ci biir, fa la luwee. Waaw, fa la luwee woon. Man xaw ma ko woon déjà, dañu doon romb, dañ ma boole woon ak moom rek. Ma ñëw temps yooyu liggéeyu ma, gars yi boole ma moom pour ma jël moto bi.
Te mosu ak moom caaxaan ci mbirum versement ak yooyu?
Musuma ko yoral un juróomi dërëm. Ba nii may waxee ak yow, musuma ko ameel juróomi dërëm ci wàllum versement am. Parce que man magum jëmu laa, responsable laa. Mu gàtt gàtt su ma demee du ma jël moto yëfi jàmbur moom mu ci yaakaar, ma ci yaakaar, ma ci def loo xamante ne du yoon. Vraiment xalaatuma.
Ndax itam guléet lii dal la?
Non, am na bu ma njëkkoon dal. Bi ma njëkkoon dal moom moo gënoon a metti sax boobu.
Boobu fan la woon?
Boobu mi boo paasee stade Lat Dior la. Boobu moom dama xaabaabaloon wax dëgg Yàlla, ndax booy bi dama ko gisoon yërëm ko. Booy la, suma rakk bu ndaw la, rakk la, xale bu ndaw la, ma di ko yóbbu mu wax. Ma gis moto bu fa taxaw, mu bu mu ko waxaaleeg moom moto boobu dem. Ma dem taxaw mu wax ma fi mu jëm, ci côté APS ba la jëm yooyu nangam nangam. Ma ne ko yow de booy fi nga jëm heure bi wóorul ci yow en tant que xale di dox heure bii yow loolu wóorul. Yow ma grand kay man ku ma dimb rek laa bëgg. Ma ne ko booy côté boobu de dinaa la yóbbu, waaye côté boobu wóorul dara ndax day am ay côté day am ay agression yooyu. Mu ma non yow moom Yàlla dina def di nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Jour bi ma demee booy bi man maa ko yóbbul sax ba fa gaa yi nekk far benn, parce que man maa ne ko léegi baal ma yóbbu la ba ne comme yow fii dafa la ki wóorul, baal ma yóbbu la ba ne ndekete gaa yi foofu la gaa yi laqatu.
Te moog booy ñoo àndoon.
Ndekete moog booy ñoo àndoon. Bi ma ñëwee ci liñ ma njëkkoon a dóor jaasi fii, gisoo mooy ci bopp bi nii, yoon wi ngay gis nii, ci liñ ma dóoroon jaasi dóor bu metti sax. Waaw, ci bopp bi fii gis nga ko mooy yoon wi. Ci liñ ma dóoroon tamit jaasi ci bët.
Mooy lii nii.
Waaw, moo boo xoolee xef yi yëpp dafa tàqalikoo woon. Dañ ko doon dajale di ko ñawaat. Toog naa presque ay 7 mois 6 mois di ko fajan. D'ailleurs sax waroon naa demaat hôpital pour ñu def, pour ñu réparer ko, ajaar ko hôpital régional, mais xam nga rek mooy loolu. Boo dee borom kër am na loo xamante ni yoroo ko, doo mën a xaar sa njaboot da lay xaar, doo mën a taxaw tout le temps di def yenn yi. Affaire boobu metti na nag, bàyyi woon naa fi moto lu yàgg na mais xam nga tamit boo toogee ci borom kër képp ku naan la bàyyi lii day fekk dara dara ne fa, mais munoo toog tamit sa njaboot toog di xaar, jàppoo ci dara nga toog di xaar te bëggoo dem di ñaani wala ngay tàllal loxo. Nga
Tey jii nii lii am na, waa ji mu ngi lay naan na nga ko fay, est-ce que am na fu nga ko yaakaaree pour mën ko fay?
Non, yaakaar yu ma ko fenn moom. D'ailleurs sax nii nii far benn xëyuma fenn, ñetti fan yi yëpp demuma fenn far benn. Ama fenn foo xam ne yaakaar naa dinaa fa xëy, maa ngi jéem a lijjanti sax ay journée wala demee noonu, mais wax dëgg Yàlla d'ailleurs nii nii moom awma fenn fu ma ko yaakaar wax dëgg Yàlla. Ci yaakaar yu ma ko fenn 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 wax dëgg Yàlla yonent dëgg
rek. Mi itam dafa mel ni da nga ko àndaale pour ay preuve.
Waaw, preuve la parce que tubéy bi ñu ma agressé woon.
Ma xool ko.
Bi ñu ma agressé tubéy bi ñu ma agressé, bi ñu may agressé tubéy boobu noonu moom moo ci nekk ndax moom moo indi lii nii, gisoo fi ma daanu woon dafa ay kii yu xonq la quoi, gisoo. Ci la amee woon góom yi, gisoo fi ma daanoo woon, gisoo dagg-dagg yeeg deret yi ci la nekk woon nii quoi. Fi ma daanu moo meloon noonu quoi, moo bari woon ay xeer. Waaw, moo bari woon ay xeer. Vraiment nag ñi ma fekkoon foofu vraiment ñu nekk ay ñu baax, parce que man demaat naa fa sax vraiment ndax geste bi ñu def bu rafet, parce que boo xoolee paa bi taaw bi sax damay woo vraiment.
Kàddu gu mujj gi moo di lan la tant que ñun itam ñu laan suñu message?
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy di lancer waaw di lancer appel képp kuy dawal moto ngay moytu, parce que moto kenn mënu ko bàyyiloo kenn, ndax boo amul leen il faut que nga nekk ci di taqale taqale bi taqale ñu ci bëree bëri ay responsable la ñu dañuy yor seen dañ ci yor seen kër. May wax rek ni gars yi nañu moytu bu baax a baax a baax, di xam fu ñuy dugg, di calculer, di ñaan Yàlla Yàlla musal ñu, parce que Yàlla rek mën a musal ci seeni pexe, ndax tey jii bëccëg dañ koy agressé, suba dañ koy agressé lépp, kon Yàlla rek moo la musal, moo la mën a musal.
Wallaay dëgg la moom kay, di moytu rek tey ñaaw njort, di leen ñaaw njort léeg-léeg ci nit ñi. Waaw, bul rafet njort à 100% ci nit ki ngay yóbbu, parce que lu ne mën na cee xew, lu ne mën na cee am. En tout cas gars yi dégg ngeen ni mu waxee, donc à vos claviers, ñu bàyyi leen ngeen wax rek li nga xamante ni moom ngeen xalaat ci li nga xamante ni moom moo di mbir mi. Xalaas maa waaru bi jommi nañ de li booy tës nag lii ca.